Alxames 19 ci weeru juin atum 2014, mbokk yi teewlu Télévision Futurs Médias, bisimila ci xibaaru digg bëccëg beek ponk yi ci gën a fës. Karim Wade war nañu xoolaat nationalité am fa mu fekk baax, waaye itam waxul lépp li xew ci 12 milliards yu ñu ne Arabie Saoudite moo ko ko jox. Loolee la Souleymane Jules Diop xamle, yore communication bu présidence. Àdduna nag ci dogal bi nga xamante ne nii yoon ca France jël na ko ngir nag daal di niiral li nga xamante ni moom mooy seet bañ doon seet compte Karim Wade foofee ca France. Souleymane Jules Diop di ci addu loole nag gannaaw ba nga xamante ni rek maître Sidiki Kaba wax na ci. 19 ci weeru juin ñuy màggal tey ji bis bi ñu jagleel xeex jàngoroy drépanocytose di feebaru ndono boobee fii ci Sénégal. Lu jege 10% boo jël mbaa sax lu ko ëpp ci askan wi am nañu jàngoroy drépanocytose, waaye tamit 2500 daanaka at mu ne daanu juddu ak li ñu duppee forme SS gën caa métti. Wàllu ndox mi daanu ci àddu, ndax yenn ci quartier yu Ndakaaru gis nañ ni seen ndoxu robinet ya soppiku na melokaan wa nag jaaxal askan wa, sax dañ koo faf ragal la naan. Nemmeeku nañ lu ni mel fii ci Wakaam. Woteek gox goxaan yi daanu ci àddu. UDS innovation moom ma nga woon ca Sicap. Zahra Iyane Thiam moom nag ñaawlu na ŋarale gi nga xamante ne nii ñii di jëwri nii ñi ngi koy ŋarale ñu yore ndombal tànk yi, waaye tamit jëwri ni dañuy bàyyi seen bureau yi topp campagne bi. Loolee lu mu ñaawlu la, def na fa nag ay dige niñ koy defee saa su ne. Local yi tax nañu dem ba nemmeeku yenn gox ngir seeti askan wa yan jafe-jafe lañ fay jànkonteel ak la ñu fay dund. Bokk na ci caaro yi. Daañu àddu itam ci coupe du monde bi, ndax lii di Cameroun niki démb nag dafa daal di nërmeelu ci diggam ak Croatie. Cameroun bokk nag ca ñay sigil Afrique foofee, waaye dafa mel ni équipe boobee faf na toog. Mbokk yeeg xarit yi ñu seetaan, lii mooy ponk yi gën a fës ci xibaar yi. Yaatal geeg faram fàcc gi nes tuut lay doon. Jàngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. La ñu doon seet ca France ndax compte ya fa Karim Wade am na ay koppar. Loolee nee nañu amul yoon ca France moo xamle nu ni mel ba faf sax jël dossier ba daal di koy classé. Tey ji nag communication bu présidence daal dina ci addu, moom moomay yore sax kàddu gi di Souleymane Jules Diop. Nee na nag ndogal boobu daal moom du yàq lenn ci li nga xamante ne ni nguurug Sénégal wala sax yoon mi ngi koy def ci liggéeyam soxal dossier Karim Wade. Nafissatou Sylla, Younous Diatta.
Dossier Karim Wade dañ ko classé sans suite, mu doon ab ndogal bu parquet national financier bu Paris. Ngir présidence de la République bu Sénégal nag loolu amul benn gàllankoor ci li ko crédit toppee fii ci Sénégal.
Justice française, parquet Paris, waxuñu ne gisuñu dara. Dañu wax ne li nu gis mënuñu koo méngaleeg li nga xam ne moom la nit ñi doon leen toppee, muy enrichissement illicite. Bu leelu weesoo, enrichissement illicite dafa nekk loo xam ne juridiction France ñoom xamuñu ko. Justice bi dañu wax ne nun nu nu bindee li nga xam ne moom la ñu leen war a toppee, ñoom mënunoo méngale yooyu topp ak li nga xam ne moom la Sénégal laaj.
Responsable communication bu palais de la République nag mi ngi xamle ni dogal boobay France jël firndeelul ni Karim Wade deful dara. Ngir moom nag kàddu gu mujj gi ci CREI lay jóge.
Ki nga xam ne moom moo war a àtte daal di wax ne Karim Wade def na am deful, kooku tribunal la. Waaw, nun dañu wax ne président li mu wax mooy dinaa fexe ba lépp loo xam ne àqam la ak yelleef nga xam ne wala wareef ci état bi, dinañu ko def ba nu am jugement boo xam ne jugement yoon la. Juridiction Sénégal am nañu indépendance, nu wóolu sunu magistrat yi, nu bàyyi ba dem ba tribunal. Tribunal moom mooy wax kana tooñ.
Leneen lu présidence de la République rafetluwul mooy fi ñu jaarale xibaar yi. Ñoom nag ñuy ñaawlu attitude bi autorité judiciaire yu France daal di jël.
Li nga xam ne moom la ñu gis mooy média yi ñoo ko wax, avocat mi daal di ko wax. Mu am loo xam ni dëgg la, nekkuñu dans le cadre d'une coopération judiciaire, muy weccoo ay xam-xam wala xalaat wala xibaar ci wàllu information judiciaire, plainte la. Waaye ba tey loolu mënoon naa am nu saisir Sénégal wax ko ko. Am na ñoo xam ni naqarlu nañu ko.
Commission rogatoire bi ñu mëne woon na contre Karim Wade nag du bii rek, am na yeneen yoo xamante ne jébbal nañ ko yeneen dëkk.
Ñu des ak porte-parole bu communication bu présidence addu ci leneen. Moom Souleymane Jules Diop nee na nag Karim Wade waxul dëgg gi xew yépp ci 12 milliards yi ko Arabie Saoudite jox. Waaye tamit lii di jet privé bi, moom Souleymane Jules Diop teg ci ni dañoo war a xoolaat Karim Wade ndax dëgg dëgg doomi réew mi la. Ñu teewlu ko ak Nafissatou Sylla.
Loo xam ni nag am na fi muy ci lu jëm ci Monaco, nu daal di wax ne buuri Makka moo ko may ay milliards. Xam nga loolu tey na xel. Waaye ba tey nu daal di wax lu tax moom milliards yooyu mu nëbb ko ba bu ñuy def rekki investigation ci la ko procureur bi gis, nga xam ne moom moo yore wàllu l'enquête. Nu wax ne lu tax mu jaarale ko ci île Vierge. Île Vierge mooy foo xam ne nëbbukaayu xaalis la. Lu tax xaalis boo xam ne dafa lew nu wax ne dañu ko ko may nu di ko nëbb? Te gis nañu ñoom ñuy wax ne papaam di wax ne jamono joo xam ne daf doon wax ne yorul xaalis, amul dara, te nu gis ko nuy weccoo di dem di ñëw ay milliards yoo xam ni laaj na tey ñu wax leen fu mu jaar. Nu daal di wax ne ndegam yéen seen rajo la Karim Wade wax ne avion bi mu yoroon te kenn ci gouvernement bi, premier ministre, kenn amul avion, moom mu yor avion. Dafa ñëw seen émission, Mamadou Ibra Kane ne ko avion bi moom fu mu jógee, mu ne ko jarul dërëm, kutewul dërëm état du Sénégal ndax samay xarit ñoo ma ko abal. Tey feeñ na ci ay documents ak ay factures ne avion boobu coûté na 12 milliards. Te dem na am na loo xam ne tamit xew na Luxembourg, muy loo xam ni ci wàllu xaalis bi muy dem di ko fa denc, muy assurance vie, lu toll ci milliard, jël na kayit yoo xam ne kayitu français la te dafa waatoon ne moom sénégalais rek la, amul benn nationalité.
Ñu des di wax ci wàllu koppar bi yoon nag ak li ñu duppee dette intérieure, di bor bi nga xamante ne am nañu ko fii ci biir réew mi, nguur gi di ci àddu. Loolee xayma nañu ko ci 350 ci milliards. Jëwriñ ji dénk wàllu koppar yi ne nag jot na ci ñu jëlaay matuwaay ba jindi jafe-jafe yooyu nga xamante ne nag këru liggéeykaay yi tey ñi ngi koy jànkonteel, di ay jafe-jafe yoo xamante ne jafe-jafe yu tar la. Ci noonee sax la ñu amaloon ab ndaje, dañ ci ànd ak Aïssatou Paye Fall.
350 milliards moom la gouvernement wu Sénégal jagleel dette intérieure bi. Jëwriñu finance yi nag dalal xel yi ne trésor public jot na ndigalu fay ko, te it loolu bokk na ci yitteyu gouvernement bi.
Nous payons aujourd'hui régulièrement la.
Bor yi ñu ameel entreprise yi ci réew mi, ñu ngi koy fay ci ni mu waree. Am na sax yokkute gu xaw a takku ci koppar yi ñuy def ci koom gi. Toll na ba ci 11 ci téeméer boo jël. Li des kay mooy ñu jéem a yeesalaat anam yi ñoo doxalee budget bi.
Entreprise sénégalaise yi nag fàttewuñu leen, tëral nañu ay jéego ngir dekkalil leen.
Maanaam entreprise yi nga xam ne dañoo am ay bor ci wàllu impôt, am ay jafe-jafe ba mënatuñoo fay impôt, ñoom nañu toog ak direction générale des impôts boo xam ne jot na ndigal pour waxtaan ak ñoom, xool nu ñu leen di dimbali ci wàllu moratoire, xool nu ñu leen di dimbali ci wàllu pénalité. Ci wàllu douane la am na lu ñu ci wax, maanaam wàllu concurrence déloyale. Ñu xamal leen nag am na loo xam ne réew mi mën na ko def, am na loo xam ne réew mi mënu ko def. Li nga xam ne nag réew mi war na ko mën a def mooy yokk contrôle bi.
Bu fekkee ne war nañu jàppale investissement étranger yi, priorité bi nationaux yi la.
Mais na mobilisation boobu na jëriñ doomu réew mi ak entreprise réew mi, parce que kat du dañu ne bu fi ñeneen ñëw, mais dañu ne aussi na ñeneen ñëw, mais ñu nit nañ fi nekk, nañuy ut nu ñu gën a dooleel. Te loolu secteur privé bu nekk au monde, sa état nga mën a waxtaan ak yooyu, ñi wax ko nag mu leer te ñu amuñu si benn complexe nag.
Ci ndaje bi nag waxtaanee nañu ci ponk yu bari ci wàllum koom, lu ci mel ne lu ñu duppee loi finance rectificative ak jéego yi ñu war a taxawal ci atum 2015, waaye itam doxalin yu yees ci code des marchés publics.
Waxoon nañ ko ci ponku xibaar yi, 100 boo jël ci askanu Sénégal, lu jege 10 yi mbaa ñu ëpp ko am nañu jàngoroy drépanocytose, di jàngoroy ndono ji. Teg ci nag 300 daanaka at mu ne daañu leen gis muy ay nouveau cas ci centre national de transfusion sanguine. Loole nag bokkul ak xale yi nga xamante ni tam dañuy judd ak li ñu duppee forme SS. Seen lim takku lool ci at mu ne. La ñu war a xeex tey ji bokk na ci dooleel paj mi, yaatal ko fépp ci Sénégal. Aminata Mbari Sow, Ibou Cissé.
Fii ci Sénégal, 500 nit yoo jël, 8 yi jàpp 10 yi dañoo amee jàngoro drépanocytose, bu ñu sukkandikoo ci jàngat bi ñu defoon ci atum 1989. Tey ji lim bi yokku. At mu ne Centre national de transfusion sanguine daañu jot lu toll ci 300 cas yu bees yu amee forme SS. Donte def nañu jéego ci paj mi, teewul fexe ba ñëpp jot si jafe na.
Fii au niveau du centre de transfusion, dañu leen jox benn carte boo xam ni bu ñu ñëwee, genn wàll consultation bi la ñuy fay, wante genn wàll bi ci des ñoom ñoo koy fay. Loolu dina am ñoo xam ni dinañu du leen yomb.
Plan bi ñeel xeex drépanocytose ñu tëral ko 2008 jàpp 2012, boole nañ ko ci santaani Organisation mondiale de la santé.
OMS ñeenti feebar yi la wax, ñun ñu yokk ci ñaar, muy diabète, hypertension artérielle ak complication yi, Muy maladie cardio respiratoire chronique yi, maanaam comme asthme, muy cancer yi. Donc ñun ñu yokk ci drépanocytose ak hémophilie. Bu ci nekk am na plan spécifique, mais dañu boole plan yooyu yëpp.
Mu aju ci lawal paj mi ngir mën a jàppale askan wi.
Ibrahima Diagne, professeur Ibrahima Diagne ak professeur Saliou Diop bu CNTS, initiative bu ñu amoon pour former ay médecins yi nga xam ne ci biir région yi la ñu nekk pour mun a décentraliser soins yi. Yàlla def na initiative boobu tàmbali woon nañ ko, soreegul, mais bëgg nañu hôpital bu nekk wala région bu nekk ñu jël fa ay médecins yoo xam ne dañ leen di former, ñu nekk presque ay spécialistes.
Bokk na ci li ñu nar a xeex mooy teel a dépister nit ñi balaa ñuy dugg ci néegu sëy, waaye tamit xale bu juddu ñu gaaw la dépister.
Aminata Mbare Sow ñu di ko jaajëfal. Lu toll ci 3 fan a ngi nii mbaa mu ëpp ko, yenn ci quartier Ndakaaru yi nag seen robinet yi moom la muy xelli doy na waar. Ndox ma nag couleur ba dafa daal di soppiku, nekkul ci li ñuy xaar ci couleuru ndox. Loolee nag tax na ba ña fay yeewoo ñoom am xel ñaar sax ci jëfandikoo moomee ndox. Ci Wakaam nemmeeku nañ fa lu ni mel, askan wa nag ña ngay woote wallu ak di yëglu. Fatima Thiam Kolo Cissé.
Ndox mi de fu mu ne nii dafa xasaw, xasaw na torop.
Ndox mi melo mi soppeeku te amee xeet di génn ci robinet yi lu tollook 3 fan. Ñu dëkkee ca Wakaam ne ñoom mënuñu ko naan te it mënuñu ko jëfandikoo.
Kenn xamul ndox mi lan la, te xam nga ndoxu mel noonu ak jaboot ji dafa wóorut. Fu mu ne nii lu ñuy naanee sax dañuy mujjee obligé dem ci bitik yi jënd ndox. En tout cas daal ñun xamuñu ndox mi nan la, xamuñu ndox mi daal nu mu ñëwee daal, xam jaaxal nañu.
Ndox bi daal ndox bu bon la fan yi, comme ndoxu foos, day xeeñ xasaw kunnu, kenn mënu koo sangoo, kenn mënu koo naan. Presque 3 jours.
Xet bu xeeñ la yor, doo si ñemeñ a sangu, doo si ñemeñ a naan. Dëkk bi nga xam ne kenn amatul dërëm, ndox mu ñuul kuk kenn du ko naan, di feebar te doo am loo fajoo. Balaa caag ñu jënd ay mbuusu ndox di ko ñuulike sunu añ yi, di ko naan. Man ñun loolu la ñuy utiliser depuis barki dem ba tey.
Xanaa metti rek ak xonq. Ñun de temps yi yëpp moom naanuñu ci parce que xam nga ndox mi bu xonqee du baax. Temps yi fekkoon nañu root nag taaj, moom lañ doon utiliser.
Xale bu góor bi moom dafa jàpp ni rekk waa SDE dañuy amal ay liggéey ngir mën leen a jox ndox mu mucc ayib.
Temps yi maa ngi constaté, seetlu ni ndox bi yëpp dafa am xet, dafa ñuul, affaire yooyu noonu. Neexul nag quoi, parce que képp ku ne ndox di nga wax wér-gu-yaram, di nga wax sangu, di nga wax naan. Yaakaar naa Sénégal ñoo war a am benn degré de patience tuuti, parce que nguur bi fi nekk yaakaar naa dafa ñëw pour ñëw defar gars yi li nga xam ne moo fi amoon rupture dindi ko fi. Kon nañ patienté, xam ne ni waa SDE wala muy ñeneen pour ndox bi baax rek dans les prochains jours à venir.
Lu tollook 3 fan ña dëkkee ca Wakaam mënuñoo jëfandikoo ndoxu robinet yi. Ñoom ñi ngi woo autorité yi ñu wàllu leen te jéem a fagandiku ci li nu mel.
Fatima Thiam, ñu wax ci meneen ndox mu génnewul ci robinet yi, muy ndoxum géej. Loole nag li ko waral bokk na ca la ñu fay faral di sotti di ay xeetu produit. Loole sax mën a dem ba jur tooke ci géej gi, mën a rey sax jën yi. Am na nag ab convention bu ñu ci defoon, muy convention de Londres. Tey ji nag dañu taxaw temb ci sàmm boobee convention. Kër gi nga xamante ne nag moom mooy toppatoo jëflante ci wàllu géej gi, moom nag dafa bëgg ci wàllu protocole boobee ñu fexe nag ba gën a surveiller li nga xamante ni moom la ñuy sotti ci géej gi, waaye tamit ñu seet loolee fan lay sokki ko, ana këru liggéeykaay yu ko fay sotti. Amaloon nañ ab ndaje waxtaan ci lu ni mel. Dañ ci ànd ak Salimata Seck, Modou Diop.
Convention bi nag moom li ko tax a jóg moom mooy aar géej gi ci salte yi nga xamante ni moom lay jot saa su ne, wante itam contrôler ko ba kenn bañ ci defati lu ni mel.
Convention bii nag dafa am lu mu tere. Tey tere ñu jël dara dugal ko ci géej, lépp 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 la tere sauf wante convention bi dellu si nag seet li nga xam ni du gaañ économie bi trop wala gaañal nit ñi trop. Convention bi nangu ko, mais si ay conditions.
Protocole Londres bi donte xaatimaguñ ko, wante adopté nañ ko ngir rekk dëgmal convention bi ko fi jiitu.
Pour tey jii suñu jógee si réunion bi ñu def fee, daañu saisir ministère des Affaires étrangères, ñoom ñoo yore processus de ratification pour convention bi ñu ratifier ko pour ñu am base juridique. Parce que bépp liggéey boo xam ni yaa ngi koy def te amuloo base juridique, da ngay mujj a joteeg ñi ngi koy appliqué, da nga mujj a jote tam ak communauté internationale bi.
Ngir aar géej yi nag, Sénégal amul ay jumtukaay yu bare, donte ni gouvernement Sénégal def na ci ay jéego.
Il faut tam convention bi nga mën a Nga mën a am ay moyens yoo xam ni dana dem si dex, dem si géej, di seet lu ñu fay def. Loolu nag ANAM nag manqué na ko nag, wax dëgg dëgg neex yàlla. Mais ñu ngi liggéey nag pour ñu am ay vedette parce que ñun rek ñooy administration maritime si àdduna bi boo xam ne amuñu vedette de vedette.
Sénégal ci lëkkaloom ak Organisation maritime internationale dafa bëgg teg ay tegtal. Tegtal yooyu nag dina tax ba état yi bokk ci protocole bi yépp dinañ boole seen doole doon benn ngir aar géej yépp ba jafe-jafe yeeg salte yi nga xamante ne moom lay jot saa su ne bu dañul itam mu wàññeeku bu baax.
Campagne gox goxaan yi mi ngi wéy. Li nag caravane porte à porte la ñu ko duppee, di fëgg ci bunt yi. Noone la UDS Innovation moom daal di doore ab campagne am. Ci loolee nag biral na programme am. Zahra Iyane Thiam daal di ñaawlu ngarale gu mu gis ci poste yi, waaye tamit ministre yi dañuy faral di bàyyi seen bureau yi topp campagne bi. Loolee lu mu ñaawlu la. Ca Sicap nag la daal di amalee ab caravane, amee na fa nag ay def na fa ay dige. Loolee bokk na ci wutal ndaw ña am xëy. Di Saprera Youssou Baro.
Xeex sinébar ca gox ba, taxaw ci liggéeyu ndaw ñu teg ci xeex cumul des fonctions bokk ci poñ yi gën a fës ci programme UDS Innovation. Zahra Iyane Thiam ak ñoñam li ñu bëgg mooy def Sicap commune bu mucc ayib.
Mais am nañ problème bu crucial, mooy d'abord Sicap dafa bëri xale, dafa bëri ndaw, ba pare ndaw yi désœuvrement tax na dañuy dem ci alcoolisme, dañuy dem ci drogue, dañuy dem ci yu ni mel. Ba suñu rakk yeeg suñu doom yi nga xam ne ñëpp suñu kanam la ñu màggee, koo ci gis xel mi dafa dem. Sicap tey mënoo dox benn tali te gisoo ñett ba ñeenti nit ñoo xam ne seen xel dem. Ñu ne dinañ defar le centre defar. Bu fekkee askan bi dafa tànn koo xam ne mi ngi ñaar ba ñetti ndombo tànk, mais xoolal tey gouvernement bi, suñu ministre yëpp a ngi ci terrain bi. Quand am na ay kër fii démb bi ñuy def proximité ñoo xam ne nee nañ ñu 2 weer a ngi nii amuñu ndox wala am nañ problème mu courant, pourtant ñoom ñëpp ñi ngi ci terrain bi. Loolu warul nekk, moo tax cumul bi dañ ko war a bàyyi.
Ni ko ñeneen ñi di defee, Union pour le développement du Sénégal Innovation campagne de proximité la gën a farataal. Ci gis-gisu Zahra Iyane Thiam, loolu day tax ñu xam mbébétu askan ba yeewoo ca Sicap.
Waaw, dañu choisir proximité ndax élection locale yi dafa am solo lool ci Sénégal. Boo seetloo élection locale yi dafa tombé li ñuy wax acte 3 de la décentralisation ak PSE bi ñuy wax. Ñaar yooyu yëpp nag dafay nekk ay kenn ci économie Sénégal boo xam ne moo koy tax a suqaliku, mooy tax suñu dëkk mën jëm kanam. Bu fekkee ne loolu la nag, mën nañ ne base bi, racine bi mooy collectivité locale. Kon tey war nañu xool bu baax a baax ñi ñuy def ci biir collectivité locale yooyu.
12 liste ñooy xëccoo commune d'arrondissement bu Liberté, 10 candidat ak ñaar pour benn ndombol tànk.
Di Saprera ngir xool wote gox-goxaan yi ndax jaar na yoon, teg nañu lu toll ci 555 ci ay observateurs yoo xamante ni daañu leen yóbbu ca gox-goxaan yi fépp ci Sénégal. 45 ci ñoom nag jot nañu leen tàggat bu baax a baax ngir ñu gën a xool élection yi. Amaloon nañu nag ab lël boo xamante ni jagleel nañ lañ ko, ki ko def di RADDHO ànd ci ak mbootaay gi ëmb réew yi tugal yi. Maymuna Njaay, Yunus Diatta.
Seen lim 45 observateur ñu nar leen a tàggat ci diiru 2 bés ci nan lañu nar a saytoo wote gox-goxaat yi, am lu bari lu yees lu ñu leen nar a xamal.
Bu ñu ko tënkee, dañ leen yëgal ne conseil départemental lu bees la, te naka la ñuy falee conseillers départementaux wax nañ leen. Raw gàddu bi dañ ko xaw a néewal, 45 bu fekkente ni ci téeméer bu ci nekk moom la ñuy falee ci raw gàddu gi. Leneen li ci des mooy 55 ñoom la ñuy falee ci li ñu naan proportionnel.
Saytukat yi ñu leen di ñaax ñu doxal article 67 bu code électoral bi.
Dakar, Pikine ak Guédiawaye, ñooñu électeur bi benn yoon rek lay wote, day fal ay conseillers municipaux, falaale ñooñu nga xam ne ñooy toogal commune ba ca ville ba. Boo jëlee fu mel ni fii di Thiès ak Rufisque, foofu département bi moo gën a yaatu ville bi. Foofu ña nekk ci ville bi, boo jëlee waa Thiès Nord wala nga jël waa Rufisque Est, ñooñu dinañu voter, fal seen conseillers municipaux, falaale ña leen di toogal fële ville ba, ba pare bokk ci élection départementale.
RADDHO teg ci di dalal xel yi ci anam yu leer yi ñu nar a amalee liggéey bi.
Xëy na Dakar moo ci gën a donc ëpp ci ay nit, mais région bu nekk danañu am au moins lu mot 35 observateur ak ñaari superviseur.
Ci biir jokkalante kàddu yi, ñenn ci saytukat yi xamle ni seen xel dalul benn yoon ndax lépp dafa gaaw. Ñi amal ndaje bi ne loolu yàqu ci dara, lépp lu lëndëm dina leer.
Nin koy defee saa su ne di leen demal ci yenn gox fii ci Ndakaaru. Tey jii nag Caaroy la ñu njëkk wutali foofeet askan wa nanu koy baaxoo di def rek wax seeni kàddu ak li leen naqari. Bokk na ci ab salte, ñàkku kaaraange, waaye dëkkuwaayu xat. Ñoom nag furaas la ñu wax, sonn nañu lool. Bintulum la ñu dénk yi kàddu.
Lu toll ci 15 candidat di uta gañe lii di mairie bu Caaroy, moo ne askanu Caaroy ñañu ca xam ñu néew nañu.
Caaroy bëri nañ trop, am mën nañ 15 nit.
Am nañu ci xam de. Candidat PDS bi de mooy Ndiaga Niang. Am na ma Fatim Mbaye, am na Omar Sène, am na Famara Sarr, am na Bass Sow, am na Cheikh Ndiaye.
Ay jafe-jafe bëri loolu ci goxu Caaroy gi. Askan wi ne ñoom gëmatuñu ay waxi politicien.
Caaroy moom ku xas ba falu moom faaleetoo Caaroy.
Ñun bëgguñu maire boo xam ne dañ koy fal, sonn ci moom guddi, sonn ci moom bëccëg, ëllëg mu ñuy romb ak otoom duñu sa tàllal loxo wala mu ñuy tudd.
Maire bi fi newoon defu fi dara parce que jàppale wuñu.
Jot ci ndox, leeral mbedd yi bokk ci li waa Caaroy di xaar ci maire gi ñu nar a falaat.
Problème mu éclairage am nañ ko fii, guddi lampe du tàkk, ba pare sàcc yi bëri na fi.
Bu nu sañoon ku jël maire bi tamit di nga nu jàppale, jàppale jeunes yi, ndax na ñun amuñu ku dul suñu doom yi.
Ñun fii lañ newoon ci kaw raay bi daan suñu doole. Def nañ fi nag ay année, def nañ fi ay 8 ans yooyu. Chemin de fer ñëw nag doo dommagé ñi fi newoon, utal ñi ay cantine ci biir centre commercial bi. Ñu ci bëri na ñu ngi ci biir centre commercial bi. Am na ñoo xam ne nag wax dëgg yàlla amuñu fu ñu jàpp.
Surtout ndox mi ak canal yi tamit, ndax canal yi fi mu nekk nii defar nañ ko ba pare te canal yi ndox yi du dem. Bu taw bi ñëwee tamit ndox yi dañuy sonal bay bëgg a dee.
Ay candidat yu bëri di xëccoo ngir mën a gañe commune bu Caaroy. Askan wi yeewoo ci gox bi ne ñoom kuy faj seeni tawat lañu wax.
Gannaaw Caaroy, plan Jaxaay foofee nag askan wa dañu ñàkk ay jumtukaay, amuñu poste de santé, amuñu marché dem baak dikk ba. Naka noonu askan wa nag ñu ngay dund lu méttee métti. Dafa mel ni ci ñoom daw daay liñ naan daw daay tàbbi daay la ñu def, ndax 2007 mbënd maa taxoon ñu daw seeni kër wutali foofee ca plan Jaxaay, waaye ba ñu fa demee itam la ñu fa bëggoon amuñu ko fa. Mu mel ni nag maire ba ñu fa fas yéene tabb am na liggéey bu am solo bu ko fay xaar. Fatimata Ba.
Plan Jaxaay di bërëb bi ñu jagleloon ñi loru woon ci mbënn mi jógee ca Bagdad ak Medina Gounass ci atum 2007. Askan wi biñ fi ñëw yaakaar gu rëy la ñu àndaloon, waaye tey jii yaakaar googu tas.
Amuñu hôpital, amuñu marché, amuñu fi dara. Fii ku fi accouché ku ne ba ci pee ci man ci Njaga Njaay laa dugg. Keneen ak keneen noonu leen daal lañ xam ne am nañ ko fi police.
4 heures du matin bu ñu ko mosaan xëy, benn oto moo fi daan départ. Bu la 4 heures bi rawee nga naaja dem. Pour ñu dem marché central jënd jën ñëw jaay si ko fii. Fi mu toll nii boo fi ñëwoon fi mu toll nii mu taw tawaat jumaa ji fi mu toll nii pour ñu julli problème la, fépp ay taa.
Lu ne waroon na fi am, mais fekkuñu fi dara, fekkuñu fi hôpital. Te kër yi tamit am na yoo xamante ni sax boo xoolee luñ ko liggéeyee sax nga war a xam ni kër gi liggéey bi jaarul yoon.
Ci wote gox-goxaat yi ñu dëgmal, gox bi am candidat yu bëri te ñi fi dëkkee xam nañ leen bu baax.
Am na ku ñuy wax Bouba Tra, am na ku ñuy wax Maodo Malick, am na ku ñuy wax Etienne, am na ku ñuy wax Mamadou Wane, am na femme bu ñuy wax Sophie. Ñoom ñëpp dañu bëgg xëcc ci maire bi.
Ay wax yu bari rek, wax yu bari daal moom wax nañu ko moom. Bu ëllëgee kii ñëw wax, bu gannaaw ëllëgee kee ñëw wax, bu gannaaw laata kee ñëw di wax.
Ay yoon yu baax, ab bërëbu fajukaay, waaye itam ab marché, loolee la askanu Jaxaay di xaar ci maire bi ñuy tabb.
Dañ ñoo war a jàppale ñun jeunes yi Jaxaay, tijjil ñu fi ay société ñuy liggéey, ñun tailleur yi ñu defaral ñu place, yaa ngi dégg, financé ñuy liggéey.
Li ñu ngi Jaxaay mais dafay am ndox. Benn ci loolu lañ koy njëkk a xaar. Deuxième fois mu dimbali jeunes yi lu mu tuuti tuuti ñu liggéey. Troisième fois mu jàppale ñu marché bi ñëw. Hôpital bi mu pare. Bëgg nañu tali yi ñu defar ko.
Ñi dëkkee ci gox wi ñoom gisuñu seen bopp ci ni réew mi di doxee. Ñu am yéene nag dem wote ci wote gox-goxaat yooyu ngir fal ab maire boo xamante ne dina mën a indi saafara ci jafe-jafe yi ñu jànkonteel.
Bis bi ñu jagleel màggal musique ni ngi ko jàpp ci gaawu ji yemook 21. Société téléphonie Orange nag moom fas yéene daal di marqué le coup. Ca noone nag la ñu jàpp ni star musique bi ñu gën ko ràññee ci àdduna bi, Youssou Ndour, moom nag dana daal di animé foofee ab concert bu mag, concert boo xamante ne kenn du ca fay dërëm ca place de l'Obélisque. Cheikh Tidiane Dione, Patrick Tucker.
Concert boo xam ne kenn du fay dara, mu war a nekk guléet gannaaw bu Youssou Ndour daal di génnee albumam bi di fàttaliku. Youssou Ndour ak orchestre am war a dem fële ca place de l'Obélisque. Concert bu ni mel, ki ko maye nag moom mooy opérateur de téléphonie bii di Orange. Patron bu Super Étoile bii di Youssou Ndour moom di fàttaliku collaboration am ak Orange, loolu nekk lu yàgg lool.
J'ai le sentiment de retrouver une ambiance que j'avais perdue.
Salle bi nekkul guléet ma fiy ñëw, ndax publicité Alizé fii ci Sénégal maa ko njëkk a def. Boobu téléphone portable mu ngi door a bees ci réewum Sénégal.
Je circulais dans Dakar pour être sûr que j'avais un téléphone sans fil.
Merci à nouveau Youssou, en toute simplicité d'être.
Jërëjëf Youssou Ndour, te ñun de yaakaar nañ ne 21 ci weeru juin suñuy client dinañ bëgg, ndax di nga leen defal concert boo xam ne loolu la ñuy xaar ci yow. Ñu ngi lay jaajëfal, ñu ngi jaajëfal Orange, di jaajëfal Total ñi nga xam ne nag ñoom ñooy sponsor yi.
Cadeau fait à nos clients.
Lii di piraterie nekk loo xam ne dafa sonal artistes yi ci jamono joo xam ne am nay société multinationale yoo xam ne dañ fi nekk ngir jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñooy artistes yi. Ki xamle loolu moom mooy Youssou Ndour.
Merci Orange, merci Total.
Jërëjëf Total, jërëjëf Orange, yéen ñi nga xamante ne yéenay jàppale musique Sénégal, ndax nag piraterie am na fi ak nouvelle technologie ak yeneen xeet yoo xam ne daal mën nañ ci def leneen, waaye yéen yéenay jàppale artistes yi ba ñoom duñu am dara loo xam ne dinañ ko réccu.
Ils sont là depuis longtemps, continuent à faire confiance à la musique.
21 muy bés bi ñu jagleel lépp lu jëm ci wàllu musique. Orange bëgg cee def bés boo xam ne kenn du ko naatable lu ni mel. Looloo tax sax ñii di waa Orange daal di jël ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour ngir daal ñu mën a féete musique fii ci mim réew.
Astou Mbène Thioub, xam naa Pierre da Silva moom ku ko fa dëgg ne ko masta ndax tànk wi neex na lool. Ca noonu la ñuy jàllee ci xibaaru biti réew yi, di ko doore fële ca Mauritanie. Mauritanie nag, ni ki gaaw ji ñu dëgmal ci lañ fas yéene jeexal, tey ji sax lañ wax ci lañ fas yéene jeexal campagne ngir yootu réew ma. Lu toll ci juróomi candidat nag ñoom ñoo fas yéene jongante. Kon li leen dese moom bareetul ngir xëccoo raaya jooje di bopp réew ma. Fatou Bintou Konté ak li gën a fës ci xibaar bi ci réew yi.
Sukkandiku ci Organisation mondiale de la santé, lii di virus Ebola nag mu ngay wéy di law ci dëkk yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Afrique de l'Ouest. Ñetti dëkk yooyu bokk na ci lii di Guinée, lii di Sierra Leone ak Libéria. Ñu nemmeeku ci ay cas yu bëree bëri ci virus Ebola bile. Samedi rek ci Guinée, 7 nit jot nañ ci amaat ci virus bile, juróom ñàkk ci seen bakken. Boo xoolee sax ci diggante bi virus bi duggee ci dëkk ba ba tey, 398 cas am na ca dëkk ba, 264 yëpp dañ cee jaar ñàkk ci seen bakken fee ca Guinée. Ca Kenya, police nag jot naa jàpp ñi nga xam ne ñoom ñoo defoon attentat bu metti woon ba amoon ca dëkk ba te ñu bëri ñàkkoon ci seen bakken ca septembre 2013. Kii du njiitu police bi xam ne nag ni ki nga xam ne moo dawaloon oto bi ñëwoon ci réseau bi ak yenn suspect jot nañ leen teg loxo. Ca Espagne, le roi Philippe VI moom nag tey la doon prêter serment ci cérémonie bu mag ba ñu amaloon ca dëkk ba. Mu nekk prestation serment boo xam ne jamono ji kii di roi bi dafa fekk ay tolof-tolof yu bëri nekkoon ca dëkk ba. Ba ca njëkk mooy scandale ba baayam bàyyi ca dëkk ba, ak tamit ki nga xam ne moom mooy sëram di Christina, yoon ba tey ma nga topp ca gannaawam ngir fraude fiscale.
Xibaaru tàggat yaram yi yegg si nañ ci Cameroun nërmeelu na niki démb gannaaw ba mu doon janook Croatie. Loole nag mu nekk match boo xamante ni kon Cameroun défaite bu rëy la ca jëlee, amul dara. Croatie moo ko dóor ci 4 bal. Suñu naataango ya fa nekk nag jot nañoo laaj ñi nga xamante ni ñoom ñooy supporters ya naka la ñu gisee match boobee. Mbetteel kese la, ndax mën nañ ne Afrique kon bi mooy génnam bu njëkk ci Coupe du monde ba fa fee ci Brésil. Mame Fatou Ndoye.
Ñàkk na kenn ci représentant am ci mondial 2014. Cameroun, ñaari match, ñaari défaite, ak li ciy topp mooy génn ci compétition bi. Camerounais yi nag war nañoo yegg Yaoundé ci bés yi di ñëw. Li ko waral mooy Croatie mi nga xam ne wanewul sax lu rëy comme li mu def contre Brésil, waaye sukkandiku na ci errement défensif yu Lions indomptables yi. Olic moo njëkk taal caax yi ci 10e minute gannaaw benn centre Perisic. Mbia ak Mokanjo nekk ñaari Lions indomptables yi nga xam ne ñoo doon góorgóorlu ci terrain bi. Fi ñuy jéem a góorgóorloo, kii di Alexandre Song def geste bu doy waar, maanaam di jéem a xët Croate bi nga xam ne mooy Mandzukic. Sanction bi nag jip arbitre bi génne ki nga xam ne mooy joué fële ci FC Barcelone. Camerounais yi nar a desandi ci 10 joueur. Deuxième mi-temps bi nag attaque croate yi ñoo gën a fës. Ivan Perisic moom encore dugalaat ñaareelu biwu équipe am 48e gannaaw benn raid solitaire bu 40 mètres. Attaquant Bayern de Munich bi di Mandzukic moom dugal na ñaari but, waaye nag match bi di ñëw du ko joué. Lions indomptables yi am nañu ay occasion naam, waaye seen manque efficacité moo feeñaat. Eto'o mi toog ci banc bi ndax ab gaañu gaañu di leen seetaan ak xol bu naqari. Gannaaw exploit bi mu defoon 1990, Cameroun boobu ba léegi dépassé wul premier tour phase finale te du bi yoon lay am. Ci groupe A boobu nag match Croatie Mexique mën nañ ni ab final la, ndax Brésil dafa war a dajeek Lions indomptables yi nga xam ne ñibbi nañu seen dëkk ba pare.
Cameroun bokk ca ña teewal Afrique foofee ca Brésil. Camerounais yu nekk fii nag ci Sénégal, ñoom ci ab restaurant la ñu dajaloo woon, ñenn ci ñoom ngir seetaan match boobu diggante Cameroun ak Croatie. Ñoom nag amoon nañ ngëm-ngëm lool ne seen équipe dana gagné, waaye nag ci mujjantal ga mbetteel la ñu ca gis. Dañ ci ànd ak Abdoul Aziz Kane Mardian.
Match diggante Cameroun ak Croatie mu ngi daw, waaye ci restaurant panafricain bi gisuñu fi ambiance bi am ci yeneen équipe africaine yi di football. Mu mel ni supporters yi dañu bàyyi seen loxo comme seen équipe, waaye ñii ñoom bokkuñu ci loolu. Ngi gëm ni seen équipe mën na ci génn ba léegi, wante ci deuxième mi-temps bi waa Croatie dañoo wane seen doole, door 4 bal ci dara. Lii daal di tas yaakaar supporters yi.
Nous, on est très déçus.
Am nañ lu ñu metti lool ndax yaakaaroon na ni Cameroun lu mu bon bon dañu dugal benn bit jàpp ñaar.
Avoir la victoire.
Ah, je suis très très déçu.
Metti na lool ndax bin football ak Allemagne match amical amoon nañ yaakaar ni Cameroun dañu sori ci coupe du monde bi.
Ab tas yaakaar buy dem ba ci mer suñuy wax ci problème prime yu sonal équipe bi balaa coupe du monde bi di tàmbale.
Quand des gens demandent leur argent avant d'aller jouer,
Wax ji mooy ñoom dañoo war a delloo xaalis bi, remboursé ko ndax nan waroon a jongante defuñ ko.
il faut rembourser notre argent parce qu'ils n'ont pas de livret.
Gérant restaurant bi tamit camerounais la, moom tamit kontaanul ci élimination équipe am, waaye nag mu ngi wëy ci li tax a jóg restaurant bi mooy mbiru panafricanisme.
Et voilà, c'est la loi du football.
Football moo demee nu ni mel ba tax na daal léegi dañuy supporter rek équipe bu Afrique yi nga xamante ne ñoo des ci coupe du monde ba.
Ici, il y a une forte communauté africaine et puis on est tous derrière l'Afrique, quoi.
Cameroun nag balaa moo jóge Brésil war na tase ak équipe bi di dalal coupe du monde bi. Mu mel ni nag balaa match boobu supporters yi moom jël nañ ko ak ree.
Mais on va sauver l'honneur, on va battre le Brésil. C'est 3-0, hein?
3-0.
Voilà, exactement.
3-0.
Donc rendez-vous dans 5 jours. On va battre le Brésil.
Mais quand même, je pense qu'on va battre le Brésil parce qu'il y a quand même l'orgueil du lion blessé. Donc, il y a quand même le Brésil qu'on va gagner. On ne s'inquiète pas pour ça.
Abdou Aziz Kane, ku dégg kàddu yooyu xam ni xalam demoon na bay neex buum ga dog. Mbokk yi, xarit yi ñu seetaan, fii la ñuy tàggatoog yéen, di leen jox dig daje 19h30 ak 20h. Rédaction bi dina fi teewaat ak yeneen i xibaar. Ñi féete woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi bu mu sotti, cant ak ngërëm ñeel na leen. Jàngeen jëf ci teewlu bi.